Dox suñu diggante duñ sa matal lenn. Wëlbatiku nag nit ni la nga sopp ma rek, sa yaram araam na safara, nga sopp ma rek ëllëg wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu shuhada tabyaddu.
Alhamdulillah.
Waa tege ci Tuubaa li abdil muridin saadiqin lahu bi xidmatin aw bi hubbin aw hadiya. Maam Cheikh teg ci li way jur sëñ Sam mu ne képp koo xam ne ragal nga sukuraat, ragal tëraayu bàmmeel, ragal taxawaay yomal xiyaam, war nga maa nemmiku.
Alhamdulillah.
Wëlbatiku ni sama kër gii ku fi dugg rek sa yaram araam na safara.
Alhamdulillah.
Waaye nag suñu borom da caa teg ne maay tànn ñu fay dugg.
Alhamdulillah.
Kon beneen sababu ngeen sant suñu borom nag noonu.
Alhamdulillah.
Ndax bari nañu dëkk ci Louga gi, soo leen ne maam Cheikh wala sëñ Sam xamuñ ko, Louga laa la wax.
Ndeysaan.
Am na ñoo xam ñu ngi dëkk ci koñ bii, seen tànk musul.
Wér na, wér na.
Mooy tànn ñu ko neex ku nekk moo lay jaaral ko jaar. Gannaaw loolu Yàlla bi mu defee loolu def ñu jullit ba noppi, dafa wëlbati ko nag cig mbaaxam ak yërmande jaam yi. Mu daal tey teg yaa ayyuha allazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Yéen gaa yi nga xam da ngeen a gëm, te ngëm gi moom maa leen ko defal ba noppi. Maanaam li ma leen di jaay njëgg ci boppam, dama leen a may njëgg ba noppi, yor marchandise ni léegi dama leen di jaay. Yaa ayyuha allazina amanu, yéen gaa ñi nga xam da ngeen a gëm, te maa leen may iman, ndax du ma leen tegtal commerce boo xam ne dana leen musal ci mbugal mu tara tara tara. Yàlla ci moom dana dem ba yow ma xiyaam mu laaj jaam yi ne leen man wopp naa, seet siwu leen ma, am naa naqar kenn defalu ma. Ñu ne ko loolu nu mën a nekk? Mu ne am na sama bokkum jullit nangam dal na ko ci wopp, seetiwu leen ko, kon man Yàlla seet siwu leen ma. Moo ne Sëñ Tuubaa de su ngeen yëgoon li mu daj, nga xam ne nattu yonent lañ ko nattu, xam nga lu ko teg du boppam, ngir ñun ñi mucc ëllëg dong dong. Lii lañ koy fayee bor léegi. Jàpp ni murit la, dañuy nax suñu bopp. Ndax ni la Yàlla jaayee sa bakkan, sëriñ bi tam noonu la jaayee. Dégg ngeen Sëñ Tuubaa di wax acheikhu lil muridi bi qadri laa ilaaha illallah. Taalibe bi ab sëriñam day taxaw taxawaayu Yàlla ci kanam. Waxuñu nag sëriñ bi mooy Yàlla, taxaw taxawaayu Yàlla ak nekk ko sa fi. Tey jii soo yónnee woon as ndaw, ab ndaw rek mu doxal ab yónnent, moo fay taxaw sa taxawaay, waaye du caagin ni mooy yow. Ndax ab murit dafa bëgg a jóge fii ci àdduna bi jëm ci suñu borom, wala jóge fii, ndax ñett ñi rek ñooy wut sëriñ. Ki nga xam dañ ko bindoon safara, Yàlla bind na ko safara ba noppi, muy wut bu ko jëlee safara yóbbu ko àjjana, kooku day wuti sëriñ, sëriñ bu ko mat nag. Ki nga xam ne tamit Yàlla bind na ko ci nitu àjjana yi, waaye ay maqaamaat lay wut, kooku day wut sëriñ bu ko defal. Ak ki nga xam ne bind nañ ko ci àjjana, am nay maqaam, waaye ëllëg daa bëgg a am. Waaw, dañ naan la logique cartésienne, nga xam ne li xel nangu dootuñu xool ci li am. Ndax mag ñi dañ daan toog xar baax ak yëpp day mujj réer. Suñu saam daawoon ne wax sax leen jamono joo xam ni sëriñ si diine yi si day xew te mi ngi tàmbali. Li ko waral nag du ci sëriñ si de, ci dongo yi la. Ndax doolee sëriñ bi ci dongo yi la aju. Sëriñ bi mënul toog di tontonte, waaye léegi dongo yi loo wax seen sëriñ nangu nañ. Ñoom buñ ca gaañu rek. Waaw, damay xool ba xam suñu xoolaatee suñu bopp ñu xam ne gorewuñ. Sëñ Tuubaa bi muy doog di feeñ, murit lu mu dajul amul. Dañ daan wax ne jigéen moom lu mu bon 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 mën a jurub murit wala am mbër. Waaye xam ngeen lan moo tax yéen ngeen jot ci rek? Xamu leen ko de. Suñu maam yi ci boppam, way jur ci boppam, dañoo xamoon ne yor nañu or, xam nañ ne am nañ njëriñ, waaye mënuñu woon a xam nuñ cey jëriñoo. Waaye nag am nañ fulla aar ko. Soo nee murit ñu ne ñu lakk sa kër wala ñu nangam, mu jaral leen lu nekk. Ba tey jii ngeen murit gi doon sax, waaye su fekkoon ne ñoom ci boppam yaa fuus nañ comme ñun ñii nii ñu yaa fuus, murit gi du agsi fii. Ci réseaux sociaux foo toll ñu ngi wax Sëñ Muntaxa lu leen neex di ko wax ci leen gisuloo benn murit bi. Alors ngeen jàpp ne gëm ngeen Sëñ Tuubaa, des na. Des na. Luñ ko wax Sëñ Tuubaa lañ ko wax ci yeneen ko su ëllëg ëllëg Sëñ Tuubaa mën naa taxawee ne ah ba ñu yàq. Yaa rek ñaan Yàlla ak rëy moom sama manto la, moom rek ko yow ko ma ci fekk si nag ma jëflante ko yow. Kon jihaad fi sabilillahi, comme jihaadu jaasi moom jeex na, dañuy jihaad ak suñu nafs, mooy ñu njëkk a xeex ak suñu ayib yi ñu yor ci suñu bakkan.
Rëy ci la bokk, moo ci jiitu sax te yées ca. Suñu borom nee na képp koo xam ne am nga ci luy tolloog lu fees xol ci gerte wala ci moom yomal xam ni dugg àjjana. Kon ci xaar boobu ñu maanaam njëkk a jaar ca wax dëgg mag ñu baax ñi dimbale nañ ñu ci beneen yërmande gu ñu suñu borom def. Ak taalibe nga xam ne tarbiya bi ñu lay tarbiya ci boobu daañu la maanaam tarbiya ba nga mokk mux, ndax maam Cheikh wax ñett yi day ci Sëñ Tuubaa laa ko jële, waaye ñett yi daf koo fekk ci man, ma toog ci kaw, ma toog ci suuf. Loolu sippi daraja Sëñ Tuubaa ba mu koy def loolu jaam ñi du woon def leen bëgg a woon ne moo leen féete kaw, waaye daf koo bëgg a def pour yow nga nangu génnee ak rëy comme moom ni mu ko génnee woon ci boppam. Mu woo la nga bàyyi sa turu ndey, sa santu ndey, sa santu baay, di wuyoo sama sant. Loolu tamit daf lay wax ni nga am sëriñu ruux, nga am sëriñ bi nga xam ne boppam moo lay tàggale naqaru ëllëg ak tarwa, moo gën ci yow ki nga xam ne moom dafay dundal sa yaram rek. Moo tax dem safara, ndax dafa bokk ci jukko yi suñ borom santaane. Sëriñ bi nga xam ne boppam ci boppam dafay laaj addiya, nga xam ne léegi sax moom kenn joxeetul addiya, dañuy comp rek sànni joxe. Ndax maam Cheikh ji yi neen sëriñ Fall la benn taalibe maam Cheikh da ko daan bàyyi su nekkee ci biti bi jaay ba ngoon, su ñëwee la mu jaay lépp la koy laaj. Ba mbokk yi commencé naa ko yow sa sëriñ bi bëggul nga am dara, mu leen ah kay daa bëgg ma am dara ëllëg, moo tax ma di ko ko laaj. Léegi nag ba siitu suñu fajee suñu soxla ba pare la ñuy dajale, man la koy sarxe ji. Te su jigéen ñi suñ ca laajee sax ba sàggatu addi sëriñ ba daal di wàññi ko. Sëñ Abdou Lahad, sëñ Saliou mii nga xam ne daanaka mooy da daan bay ba mu àgg lépp ci at mi, mu takk ko benn takk jébbal ko sëñ Abdou Lahad bien que magama bu rek doog di wuti lu mu yóbbu këram. Sëñ Mor moom njëkk sa yaram rek moo tax ñu bàyyi loola santam buy santam. Ay waajur nag farata la ci yor leen. Sëriñ bi du force waaye moo ko njëriñ. Yamuñu sax, yamuñu sax, yamuñu sax, ndax kële la nga koy jënde njëg dara koo yor, kii nag mënuloo muus faram. Soo dégg ngeen sëñ Saa wax na ko ci kase, déglu ko sëñ Saa bi nga xam ne nee na soo jaayoo sa ndey jaay sa baay sax du tax nga dox sa àq sëriñ. Ndax tey jii ku ñu ci woon aw xale ngi nii safara téye ko 5 minute, su la sa ndey ak sa baay waxoon ne bu ko bàyyi te du tere danga ko bàyyi moo ko mën. Kon nag ki dox sa digganteeg loolu nga xam ne mën ngaa dem junni at nga nekk ko safara woo xam ne wala boog ba milliards at, te su boobaa Yàlla ko soxor soxor la, amul tax amul sentiment.